Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag naaru góor indi teg. Naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi. Bul amati benn njàqare, naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.
Góor day am doole.
Père Bécaye ngi nii ndeysaan. Sama xarit bi. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Yow da ngaa baax, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la, pël bu rafet.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi la gis yaa ngi laal sa poos di jox mbëri ay père.
Ndax xam man du ma may mbër xaalis parce que mais booy bi mbër bu ndaw la. Tapha Tine numéro 2. Te niru na ni mën na def affaire.
Da ngaa ñeewanta.
Dama ko ñeewantal, mais mën naa ñëwaat, mën na ñëw de. Siteu nii la toll woon. Naan ma père.
Sa yaram daw da nga laal sa poos na xaaba dimbali.
Non, dan waaye yow loolu yëpp yow bu ko lijjanti xamoon.
Yu baax yi dañ koy wax. Ay père de Tapha Tine waxul dara de, père da ngaa baatere tey. Ay ca père, diggante Tapha Tine Balla Gaye ñu bëre woon war a bëre waat, gis nga tey plateau bi yëngu na macha Allah. Nan ngay jàngatee bis boobu le 21 incha Allah, diggante Tapha Tine Balla Gaye
Ci face à face bu njëkk ba Tapha Tine la ñëpp gis.
Mooy stade.
Waa stade ba Tapha Tine taxawee njoolaay ba Malick Thiandoum mel ni tungu ne. Ah, boobu nit ñi xam nga ci la waa ji defee woon sketch boobu naan Mohamed sax nee na ma bàyyi combat bi ma yuuxu.
Balla ne ko da ngay dàq stress.
Waaw, mais Balla bi ba niru na Balla daal, Balla bi nit ñi xam, mais Tapha Tine changé wul, nam meloon rek lu mel. Moom dafa toog ak fullaam ak faydaam ak caractère am. Mais fa Balla jéem na ko énervé, Balla jéem na ko énervé tuuti mu jot ko nag. Waaw, tuuti mu jot ko, mais Balla, mais Tapha dafa calme rek toog jàpp njàmburam. Lépp nag mi ngi leer ci fan yii nag lay leer ba balaa ñoo dem ci combat ba ki war a daan lay leer daal. Waaw, ñoom seeni làmb noonu la mel. Bu njëkk ba it balaa maa ñuy dem ca làmb ja leeroon na ni Balla Gaye boobu ak élan bi mu nekk day daan, mais cette fois-ci nag leeragul, mais dina leer ci kanam, dina leer ci kanam.
Ayca, bu njëkk ba ñu jël ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, maa ko jël, mu ne bu njëkk ba dafa waxee Ndakaaru ba Paris mu ñëw ñu daan ko, bii wax waru ko, mais boo gisee muy signature nii ak Balla, yow lan ngay wax?
Non, dafa calme rek, xam naa consigne la buñ ko wax boo demee tey na nga calme rek, bu fa nekk di indi ay wax yu bari, parce que ñi ci ginnaaw des fois ma tooñ leen, xam nga ni ma mel ak écurie yi ni leen kii ñu ne ma noo Tapha nii, mais de toute façon Balla wane na boppam, ah wane na boppam. Ay supporters am buñ ko xoolee ci signature bi seen xel dina dal, dinañ am confiance, ah dinañ am confiance, mais nan xam ne daal ki muy bëreel moom vraiment borom doole la ju toog.
Balla nee na ko da ngaa tegle woon ay yére, ndax ku la xool ni xam ne bi ngay ñëw bu njëkk ba da ngaa tegle say yére ba toll ni nga toll.
Waaw, non, mais Tapha weddiwul. Tapha dafa ni moom dafa toxloon, dafa soloon njaxas. Moom wax na ko neen dafa soloon njaxas te bii solul njaxas. C'est vrai que nag bële moo ëppoon que bii.
Est-ce que nekkul boobu lay soog a jógee Côte d'Ivoire?
Et puis booba vraiment doole ji dafa feeñoon, dafa feeñoon. Et puis entraînement mu feeñ, mu ñëw ci signature bi taxaw ak nit ñi, vraiment ëpp na ñun ñett ñun ñëpp. Mais yenn photo yi gars yi ñoo ko zoom de, demewul noonu, voilà. Mais Balla, Tapha mii ma gis nag Tapha bu réglé la, bu cool, bu daal xam naa ne bëgg na daal wane boppam bu bis ba, parce que combat bi combat ba combat Tapha Tine la, waaw.
Père, ñu gis booy wax ci làmb da ngay wax aisément, xooloo ku la mere, xooloo ci dara, da ngay wax li nga sentir. Lan mooy sa secret?
Non, parce que maa leen fi jiitu, ñii damay seen moroom, ñii fi leen ma fekk bi ñuy ñëw di bëri, amatul benn mbër bu nekk ci biir ci làmb ji bu xalaat ni man war naa laa ragal. Pour lan ma lay ragal? Lan la? Man ma reporté naa Manga, reporté naa Mohamed Ali, reporté naa Mor Fadam, ah reporté naa Tyson, Moustapha Gueye, reporté naa combat yi. Man ne mbër yi samay doom lanu. Et puis mbër yi bo ils sont pas méchants. Boo leen ko xamul nag nga yaakaar ne wéy boo leen waxee dara dañuy man nag ku ma wax dara nga mer, sa affaire la. Man li ma xalaat laay wax, li ma ko gisee laa, muy mbër di promoteur di ko mu mën a doon, sama xalaat rek laay wax. Te li may wax boo ko seetee ba ca biir a biir, c'est la réalité. Waaw, mooy dëgg bi daal. Man waxuma ci pour lu naqari mbër, waxuma pour lu neex mbër, damay wax rek pour la réalité. Man ni mu mel ci mbërit, ci politique ak ci culture rek, lépp benn la ci man. Lu may sentir rek, loo xam ne lu ma yëg-yëg daal laa, mais dara daal mënut a fëq sama bët.
Ndax dañuy wax naan wax ci làmb dafa métti. Des fois nga wax.
Xam nga lu tax? Du mbër mi de, ñaa ànd ak mbër ma.
Darmaan yooyu ñoo fay nekk di la saaga, te duñ la saaga face à face de. Déedéet, déedéet, duñ la saaga face à face. Ñoom boo nee Modou Lo nangam, am na ñu ne man damaa bañ Modou Lo, man mën naa bañ Modou Lo, te ñu ne woon Modou Lo mooy sama mbër. Wala ñu ne Balla Gaye laa bañ, bëgguma koo gis Géejawaay, wala ñu ne Géejawaay laa bañ. Lac de Guiers lu ñu waxoon dama koo bañ. Noonu lañ mel, bu leen déglu, liggéeyal sa liggéey, am sa fulla ak sa fayda. Boo ko deful, dañ lay wutal fooy far ak foo dul far, dañ lay perturber. Bu ko nangu, à l'aise ngay def. Man moo tax bu ma toogee ci yii damay nekk à l'aise, ah, parce que wóor na ma ni man ñii ñëpp, man soxorewuma ci kenn. Balla Gaye ak Tapha Tine, ku ci daanu du tee ma reer, du tee ma waxtaan, du tee ma ree. Xam nga des fois dañuy daan mbër, ma yuuxu, toog ca plateau ba di waxtaan, di kaf, di ree, ñu ne ah bon, kon kontaan na. Kontaanu ma, damay liggéey, sama liggéey pare na. Ñu may commentaire, di waxtaan samay waxtaan, ñu ne kon ah bon, merul. Lu pour lan may mer? Du ma meral benn.
Kon da ngay fa.
Du ma meral benn mbër.
Mais ñaari mbër yi, seen état noo ko gisee?
Baax. Ah, Balla ñëwaat na. Tapha Tine jógu fi, waaye Balla ñëwaat na.
Jërëjëf père, ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane. Koo koy père Bécaye, ndeysaan, muy nit ku baax, suñu papa, yàlla na Yàlla guddal fanam. Di ko wax jërëjëf. Rendez-vous le 21, mais balaay boobu dinañ leen jëlali seen mbëri, ngeen waxtaan ak ñoom, ñu waxtaan ak ñoom ci làmb ji luñ nar ba après làmb ji, incha Allah ñu jëliwaat mbëri, ku ne wax li nga xamante ne moom nga jëflante ak sa morom. Ak Albourakh TV, équipe bi yëpp maa ngi leen di jaajëfal. Kenn du yéen, yéen a xeere.
Góor day am doole.
Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag naaru góor indi teg. Naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle. Si biir kër gi, bul amati benn njàqare. Naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.
Góor day am doole.
Albourakh Events.
Góor day am doole.
Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag naaru góor indi teg. Naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle. Si biir kër gi, bul amati benn njàqare. Naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.
Góor.